Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin annabi al amin wa ala alihi wa ashaabihi al akramin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Wa radiyallahu an cheikhina wa qudwatina wa wasilatina ila rabbina Ahmad ibni Muhammad ibni Habibillah. Mbokki jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla tabaraka wa taala mu boole ñu jéggal. Am mbégte lool dellusiwaat ak yéen fii ci seen émission bi nga xam ne mooy jàll ci seen bi ñuy tuddee Jant bi TV, di benn chaîne YouTube boo xam ne Jant bi FM moom moo fay reflété wu. Émission bi ñuy tuddee dénkanteeg jigéen ñi, ñu am benn partie boo xam ne mooy nekk fii nii. Ñu ngi leen ci ziyaarawaat bu waxtu, di leen ndokkeel, di àndaat ak yéen rek ci seen émission comme ni ngeen ko xamee woon. Xam ngeen ne ñoo ngi yemoon ak yéen ci soxna si bi nga xamee ne sunu borom subhaanahu wa taala def na ci jëmmam dara loo xam ne mooy wane ne mu ngi ci tàmbali liggéey boobu ñu waxoon ne liggéey la bu am solo ci ay liggéeyam te moo ci ëpp solo, muy produire doomu aadama. Yàlla def biiram ab usine di ci jaarale nit ngir mu ñëw ci kaw jamono nekkaat keneen nit. Loolu di kéemaan gu rëy nag, kéemaan gu rëy goo xam ne ñiy wax ne jigéen moo gën a mën a waaru ci Yàlla, buñ ko xoolee foofu rek danañ wax dëgg. Ndax yow mii di nit ki di jigéen ji, tout tànk nga woon, dem di dem ay at di yokku ndànk di yokku ba doon mukallaf, sunu borom ci coobareem jëlaat jeneen jëmm awale ko ci sa biir, mu di fa màgge ba heure ñëwam ci kaw suuf ci diir bi toll ci 9 weer jot, mu xëy bis daa di génn nekk ci kaw suuf di nit ne yow, doon nit lu tuuti, waaye cër ba boo am am na ko. Waaye itam luñ lay xool di ko gis ci yow danañ ko gis ci moom. Loolu nekk loo xam ne lu yéeme la. Yemu ca nag nga gis ko muy màgg ci say loxo te mënoo xam ban heure lay màgg, mënoo xam ban heure lay yokk. Waaye loolu avant muy ñëw it heure bu ko neex lay yëngutu, te dangay jaaxle ci naka lay war a mën a yëngutoo ci sa biir. Te it munoo sonn mukk ba ne tey dama koy génnee, waaye itam munoo am contentement ci téye gi it ba génnam jot nga ne duma ko génneegun léegi. Amul waaj mooy mën a waaj it ba tax nga ne naa xaar ba bis sàngam mu doog di ko indi. Day toog ba suñ boroom fëgg la rek ne la tey jii la war a ñëw, nga jóg mu teg yoon yam daan teg ba mu jaar ca ba ñëw. Loolu di njàng mu rëy mu jigéen war a jànge diggam ak boroomam. Nga xam ne aaya bi wax ne wa fii anfusikum afala tubsirun, kenn ku ne ci jëxa bu la neex nga koy xoole ci sa dund, waaye jigéen mënoon na koo xoole ci wet googu noonu. Ndax daal lu yéeme la, lu doy waar la. Jigéen ji nag bu yëgee soppi ko ci jëmmam, bokk na ca luñ bëgg lool mu di ko bàyyi xel, mooy mu xam ne liggéeyam biñ ko doon junj depuis sosoogul, depuis mu sosu, depuis mu judd ba doon magum jëmm, liggéeyam boobu nag dafa mel ni li ci gën a ëpp solo mi ngi nii di waaj a tàmbali. Mooy am na nit ku nar a ñëw ci Yàlla jaarale ko ci moom, te moom mii kooka balaa ñu ne dara dañ wax ne moom moo ko war a njëkk a defar, defar goo xam ne dana ko tax a mën a nekk ci suuf si, liggéey fi li ko fi Yàlla doon liggéeyloo. Loolu su ko jigéen ji teelee yëg ci ëmbam, dana ko may mu gën a yokk waajtaayam, gën a yeesal ab taxawaayam, gën a rafetal aw nekkinam, ndax xam na ne lépp lum def day reflété wu ci mbindeef moom nga xam ne moo ne ci jëmmam, muy doom ji. Jigéen ju tollu diggante ci sunu aaday réew, mag ñi dañ daan wax ne du bañ kumpa. Bañ kumpa mooy lu yëngu nga bëgg a xam la ca nekk. Nee nañu jigéen ju tollu barab du bañ kumpa, te loolu bu ko aada waxee lislaam daf ko ciy fekk si. Ndax ñun ñépp a gis ne am na ay réalité yu ñu xam muy xew, te loolu lislaam dàqu ko, ndax sunu borom moo ko def te ñu koy gis ci aada.
Te mooy li ñuy tudde jigadi, nga xam day am mbir muñ ne bi nga ëmbee danga koo gisoon, wala bi nga ëmbee dalaa tiitloo woon, wala danga koo laaloon, jur doom, doom ja am lu mu ko nuru, te loolu ñépp a ko xam-xam nañ ne réalité la. Waaye itam bi nga ëmbee daa am koo xam ne ni nga ko jàppee ci sa xol du woon jikko ju rafet, danga koo bañoon wala danga koo jéppi woon, Yàlla dogal sa doom ñëw nuru ko. Yooyu yépp ay réalité la ñu xam, donte aada moo ko wone, waaye lislaam du ko dàq. Ndax li ko waral mooy dafa am jikko yu lislaam di tere, te day mel ni boroom moom la def ba lool dal ko. Bu dee loo gis daf lay jigadi ji ba taxoon ñu naan nga gàtt ab gis-gis, bañ kumpa gu ëpp lislaam daf koy bañ ci ku ne, waaye jigéen moo ci raw. Lu ne tell nga daw seetaani ko, lu yëngutu nga dem xooli ko, ku nuyoo nga gis ko, loolu du jikkoy diine. Diine day bëgg nit sajj bëtam ci loo xam ne gis nga amalu ko njariñ mu bañ koo gis. Léegi kon su la aada ne boo dee def lu yëngu nga gis ko, bu sa doom ji juddoo daf koy jigadi, diine ci wet gi nee na la bala ñoo wax waxi jigadi moom lislaam ci boppam dalaa tere rek lu ne yëngu nga dem xooli ko. Waaye itam jigéen ci tolluwaay boobu dana war a gën a sonne ci xool la muy lekk ak la muy naan. La muy lekk ak la muy naan nag liñ ci xam ci aada mooy moytu ñam sàngam ndax day sonal sa doom, moytu ñam sàngam ndax day taayloo sa doom buy juddu mu jafe, moytu ñam sàngam ndax kon bu sa doom ñëwee nii la koy def. Waaye diine moom li muy wax mooy fexe ba doo dugal ci sa gémmiñ gii lu la lewut, ndax bu boobaa yaa ngi xont gone gi ci lu lewut. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne kullu laxmin nabata min suxtin fa naaru awlaa bi. Sa doom nag nga ëmb ko juddoogut, nga fàggul ko sawara ba toog, loolu dara jaru ko. Te yonent bi nee na wépp ndawalu yaram woo xam ne la ko màggal ba mu sax ba doon aw suux ci lu daganut la jóge, sawara moo gën a yey ca suux woowee. Kon nag bu ëmbee, non seulement yow sa bopp baaxut ci yow, waaye li nga ëmb dee ko ci xalaat ba doo lekk lu lewut. Lu lewut ak lu daganul nag ñaari mbir la yu dende te bokkut. Lu daganul moom dafa daganut albatta ci lislaam, moom dañ koy tere képp koo xam ne dafa di jullit, dañ koy tere mu def loo xam ne mu lekk loo xam ne daganut ci diine. Waaye lu lewut nag mooy loo xam ne moom dagan naa lekk, waaye yow ni nga ko amee moo tax lewu la, maanaam jëndoo ko, maye ñu la ko, bu dee lu ñuy bay bayoo ko, bu dee lu ñuy yar yaroo ko, yëfi jàmbur la nga jël ko ci lënt lekk ko, wala nga jël ko ci xam ne yëfi jàmbur la lekk ko. Su boobaa loolu la ñuy tudde lu lewut. Bu dee lu daganut nag moom lu daganut laal batte ci diine, loolu moom ab jullit du ko laal wala mu di ko jege. Yooyu noonu def ko ngir fàggul sa doom yarin bu rafet, yarin bu baax dafa am solo. Daf lay dimbali ba bu doom ji gane àdduna yow amee loo ko àqi lekk loo ko lu lewut. Te li ngay lekk ci la doom jooju nga ëmb di dund, ci lay dund. Xam nga ne dafa am benn fil bu leen taqale ak moom, ñu koy wax alxablu surri, muy buum gi nekk ci jumb xam moom te nekk ci sa biir yow. Sa dundam bi mu war a lekk dañ koy jële ci yow, transmettre ko ci moom, mu dugg ci yaramam, moo koy màggal ba bis bu waree juddu itam am kàttanu mën a wëlbati ko juddu. Su juddoo itam ñu gis ne kii nit la, te pourtant ba muy formé wu ak toq la woon. Lu tax mu toll noonu? Dafa dund. Loolu muy dunde nag ci yow lay jóge. Kon fexeel ba di ko ko sàmmal ba xam ne bu ciy jot, jot ci lu lew, jot ci loo xam ne mën naa waajal ab jullit. Waaye yamu ca say kàddu yi ngay wax, nanga ko rafetal, nanga ko sàmm, nanga ko ormaal. Ndax kat moom commencé na nekk benn appareil boo xam ne day commencé di jël di capturer, te li muy capturer moom mënagu ko leeral, mënagu ko wax, waaye mu ngi ko denc. Te lu mu yàgg-yàgg dina ko génnee ci. Fexe ba say kàddu di rafet. Jigéen wérul du wax wax ju rëy, jigéen wérul du wax wax ju ñaaw, jigéen wérul du wax wax ju ñàkk kersa, jigéen wérul du vulgaire, jigéen wérul du féroce comme niñ koy waxee. Nga xam ne daal dafay ñaw ba kum sampalu baat nga fas yéene faatu wute ko. Loolu yépp du melokaan yoo xam ne baax na ci jigéen wérul. Waaye it jigéen wérul day moytoo def yenn jëf yi.
Moytoo gaañ, moytoo lor, moytoo tas yaakaari keneen. Ba ci mala yu ndaw yi, mag ñi dañ daan tere jigéen wérut mu rey ci dara. Loolu lépp ngir mu garde ormay doomam ji mu ëmb. Bés bu Yàlla dogalee nag mu ñëw ci kaw suuf, loola day gën a feddliku. Mooy ne kon jigéen ji bi mu doonee jigéen ba mata toll ci fuñ koy wute comme yaay, fa la war a tàmbalee di yar doomam ci aw melokaanu boppam, ay jikkoom, comportement. Bu demee ba yëg ne doom jooju kat mi ngi ci jëmmam, mu di ko sàmmal loola, di ko ko sàmmal, di ko ko sàmmal, ba keroog ñu ne ko na génn nag tege ci say loxo. Waaye jigéen wér ji war naa am jikko ji ñuy tudde ak muñ, muñ lool, ndax doom ju Yàlla sos ci sa biir mu ne fa di fa dund, ami cër, di yëngatu, di bitariñu ko, mënta ànd nga am wér gi yaram bu normal, ndax sa organisme bi yaram mooy am lu ci changé. Su boobaa faaw nga muñ, doo def luñ ne ñoxor njaay nga ne li may metti, heure bu ne nga taxawal ñi nga dëkkal ne dem hôpital, heure bu ne nga ne leen di jàmbat, mbaa ngay jooy, mbaa ngay kii. Loolu xale yu ndaw yi tey yii ñoom dafa mel ni xamuñu ko, te dafa mat a xam, mat a bàyyi xel, am jom, am muñ, am jom, am muñ, te gëm Yàlla, xam ne lii Yàllaa ko jaarale ci sa jëmm, danga ko war a supporter, dékku ko ba keroog muy doon mbégte muy tege ci say loxo. Loolu ci melokaan yi nga xam ne jigéeni wéru da ko war a mel la. Waaye bis bu Yàlla dogalee mu dem nag ba ca cëppaandaw ja, ba Yàlla ne ko tey jii kat la war a gane si, metit wu ne wu ne nit dana ko fa daj, metit wu rëy wu ne jigéen dana ko fa daj. Waaye bu boobaa mu bàyyi xel tuyaaba ji rëy ja ko ci Yàlla dig. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ab saxaabi yu dem na boot yaayam, tawaaf ak moom Kaaba ga juróom-ñaari wër yépp, ba wàccee ko ñëw ne yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xanaa nag fay naa sama yaay àq njureelam, ndax boot naa ko, wër na ma ak moom Kaaba gi ba juróom-ñaari wër yépp mat nañu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko jenn rëng ca aw matam rek mu fayoo ko ko. Xam nga li may tuddee rëng, te moom talqa la ko arab di tuddee, mooy bu nit dee matu day toog ba yàgg ndigg li jékki-jékki ni rëw, mel dañ ko cee dóor, bu mettee ba yàgg mu sedd, toogee ba yàgg mu defaat ko, wala biir bi ne raw metti, bu toogee ba yàgg mu dal, bu toogee ba yàgg mu defaat ko. Yonent bi ne benn ci yooyu noonu nga xam day dem di delsi, di dem di delsi, selon na nit ka yàgg leew mat wala mu gaawlee ko. Yonent bi ne benn ci boobu képp fayul doom jooju màgg boot ndeyam wërale ko Kaaba ga juróom-ñaari yoon. Loolu li nga ciy dégg mooy kon fay ga rëy na. Léegi nag yow miñ dig fay bu rëy googu, dangaa war a teel a reconnaître ne am na yenn tuyaaba yu bari yoo xam ne mënoo ko am kat nag te sonnoo. Coono boobu nag su boobaa danga koy muñ, góor góorlu, te xam ne docteur yi liñ man mooy dimbali la rek, ak buñ gisee lu la nar a lor ci wàllu wér-gi-yaram ñu défendre ko, waaye jaariin bi nga xam ne fi la doom war a jaar ba keroog muy ñëw mënuñu ci changer dara, ndax loolu Yàlla moo ko tërale noonu, te noonu la bëgg mu doxe ko, ndax dafa am ay récompense yu cay topp, te loolu yaay ji moo ko nar a gañe ji ëllëg. Wolof nag nee na ku bëgg akara moom faaw nga ñeme kaani, waaye it bindkatu arab ba nee na bi xadril kaddi taktasibul maali, ci kem ni nga sonne noonu ngay amee daraja yu kawe ya. Kon faaw it nga sonn ci loolu, faaw it nga am daj-daj boobu, waaye nag faaw nga muñ ko. Mooy tax ëllëg soo xoolee sa doom xam ne cër bi nga am ci moom kenn amu ko ci moom, ndax li nga daj ci moom kenn daju ko ci moom. Kon xaj na étape boobu loolu lañ fi doon wax, waaye nag di ko booleeg lu am solo nag mooy ay azkar, ay turi Yàlla, ay jégglu Yàlla, ay julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax mag ñi dañ daan wax ne xar mu ne xarum Yàlla, waaye tabaski maa ca raw. Mooy nit ñépp xam nañu ci loxoy Yàlla, te heure bu mu ko neexee mu jël leen, waaye nit ki gën a ne ci loxoy Yàlla te ñu gën a séentu jëlam ko mooy ki nga xam daa toll ci étape yu jafe yooyu noonu, nga xam ne ñi ca jaare dem kenn xamul nu ñu toll. Yal na Yàlla sàmmal képp ku fa toll jëmmam ak wéram ak tolluwaayam ba mu génn ca ba jàmm, ci jàmm ak oom yu sedd guy ba gestu reetaan, ndax kat doy na waar, waaye nag fay ga rëy na. Yal nañu ci Yàlla di doolee dimbali, dimbali ci ña fa toll, Dimbali leen bañ dund ba génn ci jàmm te duñ ci dajeeg benn lor boo xam ne yaakaaruñ ko woon. Kon tey foofu la ñu yem ak yéen. Buñ del seeg yéen nag war a doog a ñëw ci tout tànk bi di gane àdduna, yaay ji ban taxawaay la ciy am ak nam koy yore ci nàmpal bi ba keroog muy kii. Ndax lii ñuy wax ni lépp nag ci yar bi la bokk, ci yar doom ci la bokk. Yar mooy lépp lu koy fàggul ay melokaan yu baax, te lii ci la bokk. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm, di jégglu, di xaar seeni dénkaane nag ci commentaire yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.